Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alil mayamin wa man daa bi da'watihi ila yawmi ddin. Allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alalimu alhakim. Fa hadisuna alyawm an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam inna min sarri naasi sal wajhayni alasi yati haulaai bi wajhin wa haulaai bi wajhin. Rawahu Muslim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen xadisul yawm. Suñu xadisul yawm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci Abi Hurayra te mu wax ni am li ki gën a bon ci nit ñi day mooy ki nga xamante ne dafa yor ñaari xar kanam. Ki nga xamante ne di dikk ñii indi benn xar kanam, waaye ñëw ci ñii indi beneen xar kanam. Te loolu mooy jikkoy naafiq, mooy da ngay ànd ak ñii ci li ñu wax, soo fa jógee dem ca ñañu jàkkaar lool ànd ak ñoom ca la ñu wax. Muy lu bari jamono ji. Mbokk yi, nañu bàyyi jikko joo xamante ne koo àndal ñu yaakaar ca ñooña nga bokk, te fekk ne yow àndoog ñooña. Naaféq rek mooy def fu mu dem ànd ak ñoom, mu mel ni ci ñoom la bokk, te fekk bokkul ci ñoom. Yonent bi salaa salaam nag nee na bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën a bon ci nit ñi nag mooy façon bi, mooy nit koo xamante ne day dikk ñii ci benn xar kanam, mel ni ku ànd ak ñoom, laabir ak ñoom, waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom, ree ak ñoom, bu fa jógee dem ci ñeneen ñi, wax ak ñoom, kaf ak ñoom, mel ni ñu ànd ak ñoom. Bëri na lu jaxasoo ci àddina bi, façon nit yi ñoo ko jax. Bëri na lu yàqu ci pénc, façon nit ñi ñoo ko yàq. Waaye bëri na lu yàqu ci kër, façon nit ñi ñoo ko yàq. Ndax ku ñu dikk rek dañ naan yow lañu àndal. Bu ko defee lépp loo xam wala lépp loo am ci teraanga defal leen ko, lépp loo xam ci secret wax leen ko, bu ñu fa jógee dem ca ña nga jàkkaar lool. Loolu baaxut, dafay yàq. Kon nañ koy moytandiku. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di leen wax ne way leen di abonné, te su ngeen bësee abonné ngeen bës kolos bi ngir di mën a jot suñu ay vidéo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.